Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense. Voilà, ñu leen di baalu àq ci tabaski gi. Voilà, tabaski gi ñu jóge, ñu leen si baalu àq bu baax, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jégal ñu ñëpp, Yàlla nangul ñu suñu tabaski te may ñu fekk ko dëwën ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla def diggante tabaski ren ba tabaski dëwën dàq fuuf diggante tabaski ren ba tabaski daaw. Voilà, Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla nañ ko defal. Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci réew mi sutura, def ci réew mi teraanga, def na sax ci réew mi jàmm. Yàlla fi saxal jàmm ji. Waaw, jàmm ji Yàlla def ci réew mi, Yàlla na ko fi saxal, te Yàlla na fi saxal sutura, saxal fi teraanga. Voilà, ñu ñaanal ñëpp xéewal, jàmm, sutura, teraanga. Voilà, di ko ñaanal suñu bopp tamit. Courrier yi fi ñëw, bi si jiitu moo ngi nekk Abdou Lahad Ba. Abdou Lahad Ba, sa code AdSense ñëw na. Beneen bi si topp, Ngañ Joom. Ngañ Joom, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Sëriñ Gaawaan Mbàkke, Sëriñ Gaawaan, sa courrier ñëw na. Ak Kouraña, Kouraña, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ak Abdou Khader Ndiaye, Abdou Khader Ndiaye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ablaye Sène, Ablaye Sène, sa courrier AdSense ñëw na tamit. Ak Amadou Gueye, Amadou Gueye, sa courrier AdSense ñëw na. Moussa Mamadou Traoré, Moussa Mamadou Traoré, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Jibi Ñing, Jibi Ñing, yow tam sa courrier ñëw na. Serigne Mourtala Gueye, Serigne Mourtala Gueye, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Serigne Saliou Diop, Serigne Saliou Diop, sa courrier AdSense ñëw na tamit. Ak Mamadou Kane, Mamadou Kane, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Am na yeneen ñaar yaakaar naa yu fi ñëwoon te def ma si woon vidéo. Basirou Sène, Basirou Sène, sa courrier ñëw na. Waaw, sa courrier bi nag xam naa poste bu njëkk mu nga ko jaarale, numéro nekku ci moom, boo déggee vidéo bi nga contacté ma. Ak Ibra Mbacke, Ibra Mbacke, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp yaakaar naa Ablaye Camara la, ak Ablaye Camara. Loolu mooy courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw na fi. Voilà, après seen ay borom rek ñu xool nu ñuy def après ba ñu mën a valider li nga mooy seen ay compte AdSense. Voilà, xam naa ñuy fàttali avant may dem ci sécurité, ñuy fàttali micro yi. Micro yi nag, képp koo xam da nga seetaan vidéo bi, voilà, commandé si micro yi, di nga am réduction. Micro bi dinañ la ko jaay 15 000 francs, 15 000 francs. Voilà, képp koo xam ne ci vidéo bi nga jaare, di nga si am réduction 15 000 francs. Voilà, léegi nag pour nga am réduction 15 000 francs, mu wóor ma ci vidéo bi nga seetaan pour mën a commander micro bi, comprendre nga, dafay am code. Code bi code promo la, code promo nga xam ne ku seetaanul vidéo bi doo ko mën a xam. Code promo bi mu ngi nekk tabaski 2024. Voilà, ku ma si commandé nga ne ma tabaski 2024, dina am da ngaa seetaan vidéo bi. Voilà, soo ko def commande bi. Code promo bi tabaski 2024 la. Voilà, koo seetaanee vidéo ba fii nga bëgg ci micro bi, te micro bi ñu ngi ko doon jaay 20 000 francs, livraison gratuite. Yow dinañ la ko jaay 15 000 francs, livraison gratuite. Waane il faut nga dugal, nga wax ma code promo bi muy tabaski 2024. Voilà, ku ci commandé ak code promo tabaski 2024, dañ la ko jaay 15 000 francs. Parce que li ñu ci jublu mooy youtubeur yëpp am ci, parce que micro yi day waaj a jeex, te su ma sañoon nag waa Galsen Tube ñoo koy jënd ba mu jeex. Waaw, parce que ñoom laa ko gën a yéene nag, parce que ñoo taxoon ma commandé ko. Voilà, te am na ñu ko jënd ñoom nekkuñu ci communauté bi, te léegi mu jeex, moo tax ma defal leen code promo boobu. Ba pare seetaankatu vidéo yi ñooy xam code promo bi. Waaw, ce qui fait que 15 000 francs yi seetaankatu vidéo yi kese ñoo ci am accès. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen si bëggoon a yokkal ci vidéo bi. Di leen jox rendez-vous vidéo bi ñoo nga xam dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy yu bees yoo xam ne YouTube ajouté na ko ci léegi, li nga xam ni Mass keroog partagé na ko ci communauté Galsen Tube bi, muy miniature yi, option bi YouTube def ci miniature yi. YouTube léegi may na la au lieu ngay dugal benn miniature personnalisée, nga dugal ñetti miniature yu bokkul. Su dee loolu day dimbali ñi nga xamante ni léegi-léeg dañuy defar vidéo ba pare seen xel di werante, suñ defaree miniature daal naan bii est-ce que rafet na, rafetul. Après des fois, voilà, léeg-léeg sax ñoo xam ne dañ doon bëgg a dugg ci groupe bi, des fois di def ñaar miniature naa gars yi ban moo ci dàq. Léegi YouTube indil na leen solution, may na la nga def ba ñetti miniature yu bokkul, nga dugal ñett yëpp ci même vidéo bi. YouTube jël miniature yi wan ko ay nit yu bokkul, def calcul. Par exemple, YouTube day jël benn miniature bi def ko ci vidéo bi wan ko 100 personnes, exemple la nag, jël deuxième miniature bi def ko ci vidéo wan ko 100 personnes, jël troisième def ko wan ko 100 personnes, xool ban miniature moo si ëpp ñi cliquer. YouTube jàpp miniature boobu moo gën a dëppook ak vidéo bi, Su ko defee miniature boobu la YouTube di jël maintenir ko. Voilà, ginnaaw bu defee test. Yow nag après su la neexee miniature boobu YouTube ne la bii moo gën a efficace, bàyyi ma maintenir ko. Su la neexee nga maintenir ko, su la neexul la nag yow bu la neexee nga changer def sa beneen miniature. Mais YouTube daal dina la defal analyse, xool ñetti miniature yi nga dugal ban moo ci gën a efficace d'après bu ko wanee nit ñi cliquer yi nit ñi di cliquer. Comprendre nga? Mu bàyyil la ci boobu. Loolu léegi option bu bees la boo xam ni am na ci vidéo YouTube yi. Dinañ ci def vidéo bi ñëw si la ñuy def vidéo incha allah wan ku ko bëgg a def nan nga koy defee. Jërëjëf.